Ñëwaat ci réewum Sénégal, ñaareelu xaaju xibaar yi kon ak li gën a fës ci xët bu njëkk ëttu yéenikaay nag tey jile, ànd ci rek ak yéenikaay La Tribune. Moom nag ci xëtam bu njëkk mu ne su moywul général Fall dem prison ginnaaw ay waxu tuuma yi ko lëkkale ak dugalante ak waa MFDC rébellion ca Casamance. Ñu taxal ko nag wàllub haute trahison ci livre bu colonel Abdoul Aziz Ndaw. Le Quotidien ne yooyu nag jébaane ñoo mérité ñu ubbi ab enquête. Yéenikaay bi ne ginnaaw nag drogue ca police, gendarmerie moo fës ci ay scandale, guerre, détournement ak ay délit yi laxasu kon ci général Abdoulaye Fall mi nekk mission fu mu nekk nii ca Portugal. Yéenikaay Enquête moom ne rek tome 2 ñu duppee ko nag la mise à mort d'un officier bu livre colonel Abdoulaye Aziz Ndaw moo taxal maître Wade ak système am, bokk na ci nag Lamine Faye, Bekay Diop ak ñeneen, mu di nag ay scandale ca gendarmerie nationale. Yéenikaay Libération addu tam ci wàllub nag scandale bi yoon beneen, nee ñu nag mu di ay soupçon ci wàllub blanchiment capitaux. CENTIF moo jëbbal parquet bu Ndakaaru 20 dossier ak ñeent, moom bu nag 123 déclaration de soupçon yi ñu jotoon ci atum 2013. Yéenikaay Le Populaire xëy àddu nag ci nos nocci di ay manœuvre politique. Nañu nag yéenikaay bi di laaj lan la Mimi Touré ak ñenn kon ci waa Macky 2012 di waajal ñoomal ndogu fësal ay pexe ngir soppi nag ñaareelu alternance. Yéenikaay Sud Quotidien ne nag tabu maire ci wàllub suffrage indirect, maanaam fal ab maire te doo ko woteel, mu di nag doxalin buy lëndëmal wàllub élection locale yi te nag it mën a indi wàllub corruption. Yéenikaay Réew mi jox kàddu gi nag soxna Selbe Ndom di ab gisaanikat, moom nag mu càmbar ponk yu bëri rek fii ci réewum Sénégal, bokk na ci daal yorinu nguurub Sénégal ci loxoy Macky Sall. Yéenikaay Direct Info ne waa ICS ñoo ñàkk nag lépp rek 2 milliards ci sunu koppar. Nag li ko waral doon nañu indien yi ñàkk jënd batterie bu 2 million, mu def nag 2 at tax production bi bàyyeekoo ci 10 ba 15 000 tonnes wàcc ba ci 2000 tonnes. Taw yéenikaay L'Astre de Hann wala Le Soleil ne zone des Niayes moo nekk nag ci ab tolof tolof tax ñu war ko sauver. Tabax yi ñu fay amal nag mooy kasaxloo àll bi bu nag nga xam ne daal ñu waroon a amal ay mbéy ak leneen ci wàllub équipement rural. Waa sport àddu nag moom ci Ballon d'Or bi def nag scandale jamono ji. Messi ne nag boobule trophée intéressé wuma. Blatter ne nag doon na ab mbetteel ci moom ginnaaw nag Maradona ne du yoon ñu jox boobule rek trophée ki di Lionel Messi. Li ma fi ruuse woon ci ay xibaar ci kàllaamay wolof, jaa ngi jëf ci seen teewlu mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.